Doon bëre, bëre nañu de. Ah waaw, combat dañu Vieux Top, waaw, dañu tolloo doole. Xam nga booy ndaw yi ñoom duñu négocier ay combat. War bi sifflé rek dañ ci def kaani.
Mais sa début yow nii la woon, da nga ànd amoon sabal. Yow daa woon négocier combat.
Non, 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 lamba xam nga génération bi dañuy bëgg a coûte que coûte, dañuy bëgg a être devant la scène. Xam nga mooy tax du benn, moo tax ils ont du mérite. Booy yii nii, génération bi, ils ont du mérite quoi.
Mais le Bordelais.
Waaw, mais
Ñu ngi lay ziare. Mais tey sa poulain moo war a bëri, Pape Ndoye, noo leen ko waajal?
Waaw, Pape Ndoye, xam nga suñu xam ne avenir bokk na ci booy yi nga xam ne Fass dañu am si ñoom moom yaakaar, te mi ngi koy prouvé, mi ngi koy wane, mi ngi joxe ay résultats yu baax. Te wax dëgg Yàlla, loolu nag liggéey rek moo koy joxe. Te booy bi sérieux la, il fait partie des lutteurs yu ëpp am yu gën a sérieux ci écurie Fass. Ba pare innocent la. Xam nga mbër moom, boo bëggee dem ci kanam, il faut nga nekk innocent.
Il faut nga jël dof dof lu.
Waaw, non, il faut que innocent, vrai innocent nekk ci yow, nga xam ne concentré ci sport rek, parce que sport dafa fiir, àndul ak dara. Sport ak jàng ñoo yem, dañu fiir.
Mais instant bi, lan ngay gis ci moom bi mu summee ko?
Waaw, il a gëj na mel ni il a bien travaillé, liggéey la, muy nekk ci ay dynamique, ay série de victoire. Série de victoire day may mbër confiance, day may mbër xel bu dal, day xam ne fi moroomam yegg yegg war na ko mën a yegg. Te mi ngi ci daan tànk yooyu, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal cat rek.
Ki muy bëre jóge ci défaite, Coly Faye.
Bokkuñu, bu bëree yoon bokkuñu ñoom ñaar, bokkuñu sax ay bokkuñu morphologie, bokkuñu système bi ñuy bëree. Bu ko Yàlla suturaalee rek, bokkuñu ñoom ñaar.
Mais bu ñu ñëwee ci yow, le Bordelais Gris, Tigre de Fass, fan la toll?
Waaw, mais xam nga temps yi moom, wax dëgg Yàlla, soo gisee tey stade bi tey, nga xam ne tey lamb, malgré les problèmes yi nga xam ne tey mi ngi ci dëkk bi, nga xam ni nerf yëpp a taxaw, nerf yëpp, tous les nerfs sont tendus malgré loolu. Mais lamb suñu mbiru bopp la. Ba fi ñëwee doo sentir ni sax ni yaa 2 jours, 3 jours, 4 jours, dëkk bi amoon na niveau bu mu toll, am na lu fi xewoon. Te yu mel noonu dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dàqal ñu xeetu problème yooyu quoi, parce que ñun, parce que dëkk Sénégal fait partie des pays les plus pauvres du Sénégal. Sénégal bokk na ci 25 pays yu gën a pauvre. Te ñu jàmbar muñ ci jàmm rek. Te billaahi wallaahi tallaahi, jàmm moo gën leneen lu dul jàmm. Boo xoolee fan yi, bari na ñoo xam ne tey seen ay capital yi nga xam ne kenn xamul nuñ def ba am ko ci manifestation yi, ci problème yi am ci dëkk bi, seen ay oto. Loolu lu ko jar?
Ñu dajji seen i place.
Ah.
Ñi ñu dajji seen i place.
Ñu dajji seen ay place, lu ko jar? Les politiciens nañu may jàmm, nañ bàyyi, nañ may dëkk bi jàmm ak salaam.
En tant que porteur de voix.
Nañu politique seen politique te may ñu jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj. Sénégal mérito na, barki Cheikhou Tidiane, Sénégal mérito na leneen lu dul lii. Politique lu noble la, dañ ko war a def d'une façon zen, bu bañ a am ay arrogance, bu bañ a def am ay violence, bu bañ a am ay mbuqa, ay jaay doole, ay instrumentaliser nit. Xam nga yooyu dafay indi ay problème ci dëkk bi. Ñun on n'a pas besoin, soxluñu loolu, parce que barki Seydina Mohamed, dëkk yi nga gis yii yëpp moom ay jafe-jafe yëpp, cause yi lii la, mooy buuxante bi, jaayante doole bi. Te politique mbir mu noble la. Ci kaw ñu ci kaw politique Sénégal dafa mës a nice. Léegi gis ñoo xam ne ñoo bokk kër.
Ci mag ñi fi nekkoon.
Waaw, dama léegi gis ñoo xam ne ñoo bokk kër, barki Seydina Mohamed. Mais bu ñuy wax ci politique, kii far fii fii, dañuy wax ba mu tàng jër te day nice. Mais pourquoi léegi ñu
Dañoo war a jël exemple ci làmb.
Waaw, léegi lu la moo tax ñu bëgg a def politique boole ci animosité? Parfois gars yi da nga leen gis ñu def ay propos yoo xam ne tey da ngay mel ni yow ki nga yow da nga koo bañ. Loolu du Sénégal. Da gars yi defaraat seen jikko, da gars yi defaraat seen Loolu c'est pas Sénégal, barki Cheikhou Tidiane.
Am na solo.
Te loolu ñun innocent yi rek ñoo ci sonn. Da ngay gis koo xam ne xamoo comment il a fait pour avoir capital bi muy liggéeyee ci benn.
Benn takkusaan, billaay wallaay, léppam na France.
Ndeysaan.
Loolu te fii Sénégal, gars yi dañuy lijjanti rek.
Dañuy débrouiller.
Gars yi dañuy débrouiller rek. Am na gars yoo xam ne actuellement nii, pour ñu utaat amaat départ pour defaraat ay seen ay magasin wala yooyu ak yooyu, coono la. Kon nag ñuy séddu cër les politiciens, dañuy bàyyi xel, dañuy bàyyi xel yii ngay gis nii yëpp nag. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musu ko exclure. Gis nga jamono ñi problème yi am nii, billahi wallahi tallahi, Seydina Muhammad musu ko exclure. Fekkee na jamono ñi problème yi daan na am ci ay jamono, mais musu ci daw, parce que yonente bi ci jàngaleem moo na sinfaani min ummati iza salahu salaha naasa wa iza fasadu fasada naasa al umara wal fuqaha.
Tey
Du sama wax de, waxu Seydina Muhammad. Nee na dëkk pour mu stable, ñaar ñi ñoo ko yor. Bu ñu doxalee yoon, dëkk bi ñëpp doxal yoon. Bu ñu doxalul yoon, dëkk bi duñ jaar ci yoon. Ñan la? Ñu ne ko yaa Rasulullah, mu ne al umara mooy le gouvernement, wal fuqaha ak borom xam-xam yi. Suñu borom xam-xam yi mooy suñu njiit yi, suñu kilifa diine yi. On se pose la question, ñaar ñooñu ñoo mën a doxal dëkk pour mu jag, tegu ci raay. Billaay wallaay, Seydina Muhammad nee na al umara wal fuqaha mooy le gouvernement ak borom xam-xam yi. Ñun borom xam-xam yi lañ am, mooy suñu Ñooy kilifa diine yi.
Ñooy kilifa diine yi.
Ñaar ñooñu bu ñu tegee lépp ci yoon, di wax, di yëkkatindoo, di dóorandoo, billaay dëkk bi day stable. Sénégal kañ la gëj a stable? Sénégal kañ la gëj a stable?
Doy na waar.
Dañu gars yi defaraat.
Defaraat jikko yi.
Sénégal ñoo ko bokk.
Defaraat toogaay yi.
Nañ ko naysal, nañ politique, politique bu sénégalais, mais bu ñu politique système bi nga xam ne tey ci yeneen dëkk, les pays limitrophes du Sénégal lañ ko doon dégg, sous région bi rek lañ doon gis.
Dëkk yi ñu wër.
Système yi, xam nga, buuxante beeg, xam nga, mais ñun loolu mosuñu ko gis. Kon boog nañu delluwaat suñu xel, xam ne Sénégal suñu dëkk la, kenn du jóge ca àll ba nañu ko defaraat.
Dëgg la.
Nañu defaraat, nañ changer système de politique.
Macha Allah.
Waaw, di ziar ñëpp, di
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Mais Gris, Gris.
Mais sànq maa ngi doon ñëw ci sa avenir u lamb grand. Gis nañ ne fi mu toll nii sa combat ak Ama moo taxawoon, mais combat boobu am na lu ci laxasu boo fi mu toll nii mënatu la am. Mais fi lan moo nekk sa kanam ah?
Waaw, xam nga, amuñu ci heure bi waroon na fekk mu ñuy wax leneen, waaye nag bon, ñun ay jullit lañu. Bu mbir amee dañ koy jël lépp, xam ni Yàlla la soob. Heure bi waroon na fekk ñuy xool ndax dañuy bëriwaat ci saison bi, waaye nag ñun nag li Yàlla dogal ci ñun rek dañ koy nangu. Amaana moo gën ci ñun, bu gënuloo ci ñun Yàlla du ko doxalee noonu. Waaye nag lépp dañ koy bàyyee suñu borom rek, xool avenir bi lan moo nekk suñu kanam.
Ñaari xale bëre bari ko démb diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne bii mooy Sa Thiès. Ñu nekk ñaari xale yi nga xamante ne bii combat déclenchement lañ doon bëri. Sa Thiès bëre na, Yàlla may ko ndam. Est-ce que pare nga pour jël ci xale yi?
Xam loolu moo taxoon sama combat Ama Baldé taxaw, parce que lamb trois génération la. Bëreeg say morom, bëreeg say mag, bëreeg say rak. Man sama rakk yi, ku ci brillant, wane lu tax ma bëreeg yow, damay bëreeg yow. Waxuma booy yëpp dañu war a bëre, parce que booy yi tey combat yooyu mooy ay combat challenge, ay Sa Thiès, ay Reug Reug, ay Ama Baldé. Génération boobu il faut ñu xëcc leen ñu bokk ci biir, ñu xool nag ñoom dañuy garaaw garaaw wala garaaw. Loolu mooy neexal làmb.
Kon fi mu toll nii bu la joxoon avance Sa Thiès nga jël?
Même avance Reug Reug, parce que booy yooyu ñooñu tey ñooñu ëllëg, ñooñu d'ici 5 ans, ëpp na sax, d'ici quelques années ñooñu.
2 ans, 3 ans.
Waaw, il faut ñu xëcc leen ñu bokk.
Dugg
ñu bokk ci cercle bi, xam nga. Mais nag du yomb ci ñoom de.
Ah, gauche droite yaa ngi fi ba léegi.
Non mais Non, du yomb ci ñoom, du yomb ci ñoom, barke Rasulaay.
Ah.
Billaay, ni ma gisee seen combat bi passé nii, ah, du yomb ci ñoom de.
Gis nga ne am mën ngaa am dara ci ñoom.
Non, dama ne la non, xam ne loolu du yomb ci ñoom de, ni ma gisee nii.
Non, xale yi wex nañ Gris.
Non, bëri nañ ay fugg nii rek, mais bagage yi am na yu des de.
Ah.
Billaay wallaay, barke Khalifa Malick, yow xam nga loolu.
Mais takkusaan boobu bi nga ñëwee keroog gis stade arène bi ni mu taaroo, loo yëg?
Waaw, ñaari boy yooyu dañu am gannaaw, dañu am gannaaw te ba pare dañu am mbooloo. Mais nag bari na xew-xew yu ci am avant et après, c'est à déplorer. Lamb soxlawul loolu. Lamb nous sommes une famille. Su jeexee jeex na. Li tax mbër bu signature contrat di am ñu war ko rafetal, ndax bu lamb ji jeexee la. Sport ak animosité waru cee am.
Te à chaque fois damay pointer du doigt ñi ànd ak mbër yi, parce que léegi ñi ànd ak mbër yi, ku ci nekk da nga bëgg a nekk star.
Bëgg a wone, bëgg a gis.
Non, te parfois da ngay def loo xam ne sax mbër bi sant loo ko, et c'est pas bien. Euphorie yu bari bari na fi ay lamb yu yàqu yoo xam ne ñi ànd ak mbër yi ñoo ko, mbër bi sant loo ko. Yow mbër bi bu amee, mbër bi ak ñaari mbër yi bu ñu amee luy sottante, ñoom ñaar ñoo ko war a sottante.
Effectivement.
Kii ànd ak mbër bi amul benn droit di jël dara di sotti mbër mi. Ñàkk a jariñu ak Alioune Seye 2 ku ko yàq. Ànd doo mbëri, mbër booy ànd ak moom da nga koy dimbali, parce que mbër ñi ànd ak mbër, c'est toute une équipe. Ku ci nekk da nga war a xam yow sa rôle bi nga war a jouer. Léegi kenn xamul sa entraîneur ak ki yor mystique. Entraîneur day toog, dafa war a toog xaar ba mbër bi war a bër mu jël serviette am ak ndoxam. Mais léegi entraîneur da ngay gis ñuy lagg ci ginnaaw mbër bi mel ni ñoo yor mystique. Mais il faut que ku nekk xam sa place. Loolu mooy tax lamb du déborder.
Loolu liggéey boobu nga yaakaar ne est-ce que écurie yi amuñu ci wàll?
Non, C'est écurie bi Am na ci part, mais le lutteur en personne, parce que mbër bi mooy kilifa bi, encadrement bi, mbër bi mooy kilifa bi.
Ca base ba la war a commencé.
Mbër dafa war a di avant le combat, dafa war a di toog ak staff bi, briefing, ku ci nekk mu xamal la sa rôle, ku ci nekk nga xam yow rôle bi nga war a jouer su demee stade, ku ci nekk mu tegal sa place. Entraîneur soxlawuma la lu dul arbitre woo ñu si géew bi, nga teg sa chaise, wax ma li may wax, jël sama projet dans solo bi. Ki yor mystique bi, ku ci nekk am nga loo war a def. Kii yaa yor benn butéel yi, butéelu géew ga yaa ko yor. Ku ci nekk xam sa place. Mais léegi parfois ñëpp dañuy bëgg nekk ay star.
Mais loolu est-ce que jaaruwul formation, mu laaj formation?
Non, forme waxtaan la, parce que tamit am na lépp mënuñu ko former. Am na ñoo xam ne man mii di wax ak yow, barki Cheikhou Tidiane, avant le combat, billahi wallahi, ku ci nekk xam nga li nga war a def, billahi wallahi.
Organisation la.
Non, parce que lamb nag mënuñu ci yàgg def ci ay at ba pare, parce que mbër yi yëpp def nañ bëre simple. Loolu boo gisee lamb yu bëri, combat bi passé, boo xoolee géew gi, yàllaa ji def sutura. Lamb ji mënoon na tas, mënoon na toj, jaaduwul.
Jaajëf.
Mënoon na toj. Yooyu nag ay leçon lañ ci war a tirer.
Effectivement.
Loolu ay leçon mu lamb yi keroog Reug Reug Sa Thiès, barke Cheikhou Tidiane, mënoon naa toj. Bu toj lu ñuy wax defati nañ seen mën. En plus arbitre yi nañuy vigilant.
Effectivement, surtout.
Bu yàqu-yàqu amee, comme que saa yu mbër yi defee naka su noonu ñu dóor ci table bi, bu mbër bu arbitre yi juumee dañ naan dañuy juum, parce que arbitre ay nit lañu ay ñoo far. Bu ñu juumee keroog arbitre bee juum, keroog arbitre bee juum, bu juumee dañ naan ko da ngaa juum.
Sanctionné ko.
Waaw, même buñ ko sanctionné administrativement, ñu xam nga ñu xam seen CNG reconnaître ne arbitre moo juum, parce que arbitre nit la, arbitre nit la, te arbitre dina leen seen juge yi di dimbali. Y avait trois juges, arbitre boo xam ne presque def na ay quelques secondes, waa ji tëdd ci kaw waa ji téye sëkk ñaari gañooy, nga naan leer nag leerul. Et puis dañu ni VAR.
Leer leer.
VAR bi ma koy wax ak léegi ça fait 3 mois. Dañu ni VAR, VAR c'est pas compliqué.
Ñoon ni VAR ci lamb.
Dépassé nañ ci cadre, dépassé nañ fu ñu làmb di amee ay werante ak am naag amul, parce que nañu làmb li ñu ci war a amee la yooyu bari na. En plus di am contentement trop, wax dëgg yàlla, ça fait plaisir. Ah, yàlla na yàlla defal jàmm.
Allahumma.
Et yàlla Sénégal am jàmm.
Amiin.
Mais forme bi lan la, xale yi la wala xale yi?
État bi nga andi tey, macha Allah, lan la?
Non, ñun dañuy jàng di taas di fanaanal, parce que nag làmb yàgg nañ ci sport. Boo ci amee plus de 20 ans, am nga ci xam-xam, am nga ci vécu, am na ci loo xam ne ñu ci am na ci loo xam ne dañ ko dund te war nañ mën a gérer suñu ay li ñu defee suñu ay bagages, suñu ay armes di ko Di ko cons.
Kon ngeleju yaa ngi fi.
Ah non, yooyu c'est dans l'esprit. Su dee dañ koy mbàjj, xam nga, dañ koy tàngal di ko tàngalaat rek.
Tàngal tàngalaat rek mu ñëw.
Waaw, mais encore en plus yàlla Sénégal am jàmm.
Surtout ça.
Billahi, jàmm jàmm, lu dul jàmm jàmm ko gën.
Te lépp loo mën di am lu dul jàmm, da nga ko jaay jëndee ko jàmm.
Barki Seydina Mohamed, Sénégal war nañ dépasser étape bi.
Mais ban message nga lancé xale yi génn di taal ay pono, di def lu jaaduwul, di toj ay
Non, xam nga tey lu am, xale yooyu ñooy ànd ak mbër yi. Xale yooyu coow bari dañuy xool, am na ñoo xam ne c'est pas des manifestants, c'est des malfaiteurs.
Dañ ciy rax.
Non, ñi nga xam dañuy dem daj boutique jàmm, ñoom loolu du manifestation.
Bien dit.
On a vu, gis nañ ci TikTok beeg, gis nañ ci ñoo xam ne tey ay boutique jàmbur lañ dem dajji. Loolu lu mu jotee manifestation?
Dara.
Loolu c'est du vol. Loolu affaire de délinquance, loolu du manifestation. Manifestation mooy da nga am lu la naqari ngay dem di ko wane. Mais boo demee ubbi magasin jàmm, dajji ko, dugg ci biir, loolu sàcc la.
Sàcc la, grand Iba.
Et loolu c'est des choses à déplorer. Ñun jeunesse su tey bii, mentalité boobu Dañ ko war a weesu.
war nañ ko weesu. Dañ ko war a weesu.
Xam nga dañuy jiital ngor bi. Xam nga Parce que li ñuy wax, li tubaab naan le malheur des uns fait le bonheur des autres. Am na ñoo xam ne yàkkamtuñu lu dul dëkk bi yëngu bañ profité ci.
Profité.
Ñooy ànd ak mbëri, ñooy ànd ak fépp. Am na ñoo xam ne tey lamb ji indiwu leen. Lamb ji tasee, lu ñu romb ñoo ko moom.
Dañuy raasaat.
Lu ñu romb ñu faxas. Ñooñu ñooy ñëkk, ñooy ànd ak mbëri, ñooy ànd ak politiciens yi. Événement bu am ñooy toog. Bu affaire yi tasee ñu dugg ci lu ci bokk. La jeunesse bi delloo seen xel ci yooyu, xam nga.
Aji Iba.
Le président des lutteurs en activité, te mbër yi ñu ngi leen di jiiñ ne dañ leen di recruter comme des
nervis.
Non, yooyu.
Ban message nga si lancé?
Mais xamoo, mbër yi ñu si ëpp, am na ci ñoo xam ne yaakaar ñu làmb et dañuy am ay carte professionnelle sécurité. Un nervi, c'est quelqu'un boo xam dañ ko engagé pour mu def sa boulot. Nervi mooy ku ñu recruter ci benn période bu gàtt pour sant ko sale boulot. Mbër yi doxuñu si loolu. Mbër yi am na ci ñu bari ñoo xam dañu yor seen carte professionnelle di sécuriser, nekk ci. Am ci ñoo xam ne dañu ànd ak ñu nekk ci opposition bi, am ñoo xam dañu ànd ak pouvoir bi. Yan mais et puis sax ñëpp du ñu ay mbër. Ñëpp, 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 c'est pas des lutteurs, ah.
Parce que ku gudd rëy rek ñu ne la ci mbëri.
Sénégal, borom les gros bras, foo tourner ñu ne les gros bras c'est des lutteurs. Non, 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 non. Mbëri ñu si ëpp dañu am yor seen carte professionnelle, ay liggéey la ñuy def.
De formation garde rapprochée.
Non, am seen ay diplôme di sécuriser nit. Mais nervi ku ne mën na ko nekk. Ku nekk ku xamul sa bopp, xamoo li nga doon, amoo ay sœur, amoo yaay, bokkoo ci famille bu baax, mën nga ko def. Mais loolu nit dëggantaan insensé du def loolu. À chaque fois yu mel ni saa yu amee nag, bon, mënuñu wax ni tous les lutteurs c'est des parfaits. Li am ci domaine yëpp, ci ñi nga xam ne seen xel, ñi nga def naka solo noonu, loolu c'est partout. Mënuma, je veux pas être l'avocat de tous les lutteurs. Nous sommes une association. Association bi nekkul mbër yëpp ci bokk, mais ñi nga xam ne concernant association bi nga xam ne Association nationale des lutteurs du Sénégal, dont je suis le président, am nañ suñu règlement intérieur boo xam ne wax dëgg képp ku bokk adhéré ci am carte de membre. Ñun tey nous avons l'obligation tey nga tegu ci charte yi nga xam ne tey moom la règlement intérieur bi la association bi teg. Au cas où nga violé ko, dañuy saisir CNG.
Très bien.
Boo ci bokkee, am na loo xam ne waru la.
Très bien.
Si toutefois nga def loo xam ne tey association bi tënkuwoo ci charte association bi, nous avons l'obligation de saisir le CNG ci nag ak rigueur, parce que tamit ñun làmb la ñu am te on a le droit tey de sécuriser les lutteurs, parce que tey ñun liñ nekk, li ñu am tey, population bi moo ko def ci ñun. Ñun tey mbër yi amoon nañ njukkal bu baax a baax a baax population Sénégal, parce que liñ nekk tey ñoom ñoo ko def ci ñun. Kon boog mën nañ leen fayee wala delloo leen njukkal ci yeneen anam, waaye sale boulot mbër du ko def.